Boy Lo, Maxi Krezy. Tey dimanche 14 avril 2024. Boy Lo moo ngembo lu xonq li, jël lu weex teg ci kawam. Maxi Krezy bu ko yàq waay. Kooku c'est Maysa, sama frère. Maysa, nuyu naa la. Maysa, baal ma àq. Yàlla moo leen jégal. Amin, amin, amin. Sifflé na 19h34 minutes, 35 minutes. Boy Lo, Maxi Krezy. Boy Lo woo ñu woon ginnaaw. Maxi Krezy moom la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi déplacé wu di dem ci saaku yi. Ñu ngi déplacé wu di dem ci saaku yi. Ñu ngi déplacé wu dem ci saaku yi. Taxaw nañ ci saaku yi. Boy Lo, Maxi Krezy fii ci arène nationale. Salaam tëgg ko. Tey le 14 avril 2024. Boy Lo, Maxi Krezy. Boy Lo, Maxi Krezy fii ci arène nationale. Boy Lo ngi dox ci kawam rek. Boy Lo ngi dox ci kawam rek. Maxi Krezy ba doo génn saako yi jël avertissement. Maxi Krezy ba doo génn saako yi jël avertissement. Boy Lo ko sëkkatal rek, Ibrahima Mbaye. Boy Lo mu ngi ko sëkkatal rek. Doorante, doorante. Dañaa jege saako yi. Boy Lo.
Boy Lo tibb na ko sol. Boy Lo tibb na ko sol. Ndeysaan. Waaye da ngeen préparé pour samedi bi di ñëw. Direct ak des sports. Ak Bambey. Ak Birahim.
Waa dem bañ na demul. Damay ragal Maxi Krezy génn saako yi. Damay ragal arbitre atte. Woy, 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 woy. Dañuy jege saako yi trop, da ngay jël avertissement. Damay ragal nga jël avertissement. Nouveau coup de sifflet de l'arbitre. Ñu ngi defaat même chose. Oh, sama xel tey na, damay ragal combat bu yàgg. Le 26 mai moom mooy doomu Dangu ak Gris 2. Le 30 juin mooy Ama Baldé, Gris Bordeaux. Ay Ibra Mbaye, Ibra Mbaye dina xew. Sama turandoo boobu jàmm rek laa koy ñaanal. Yooru na. Boy Lo yooru na. Boy Lo, Maxi Krezy. Arbitre ñi dañaa jege saako yi, da ngay àttewaat rek am jëlaat, am ku jël avertissement. Arbitre na mbëri di bëree ci digg géew. Arbitre na mbëri di bëree ci digg géew. 3 minutes de combat.
Waaw, léegi yaa ngi kër ga nii ah.
Deuxième avertissement.
Waaw, d'accord, maa koy woo. Ah.
Boy Lo fay na door
Non, dama bëggoon bu ma ñëwee, bu ma jëlee billet yi ak li ñu jaay. Waaw, su ma ko jëlee, xam nga mardi dama jëlee reliquat.
Day jëlaat avertissement, da ngay jëlaat troisième.
Damay boole li ñu desel ak reliquat bi yëpp, jël ko, jël indi ko benn yoon. Mais l'essentiel, li ñu ko jaayee naa ko wàññi na ko sa xaalis sa
Ndeysaan.
Waaw, léegi maa ngi yónni Boy Maar mu jël si ko.
Boy Lo, Max Crazy, avertissement, sorti deux.
Troisième avertissement. Troisième avertissement.
Avertissement. Avertissement. Ma nga noonu.
Maxi Crazy mbaa noo ñàkk combat bi. Ñetti avertissement daal teel. 3 minutes de combat, 4 minutes de combat.
Waaw Maguette, demal kër ñoom Mourtala. Ñu wàññi billet yi, jox la li ñuy jaay, jox la des ci billet yi, nga denc, nga téye ko, maa ngi ñëw léegi.
Ndeysaan.
Waaw, grand combat ñoom ña nga fa, ña nga fa. Waaw, dañ maa woo léegi, ñu ne naa ñëw.
Door na. Door na. Door na. Ndeysaan. Ndeysaan. Maxi Crazy à droite, Boy Lo à gauche. Maxi Crazy dafa Samba waaye Boy Lo Thiaroye bi la dëkk, Thiaroye sur Mer. Wala
Door waat na.
Boy Lo takk na ko. Voilà, dama noonu. Nga jàpp ne seen combat métti na. Rek signature dañ demande bu sport. Mu ne ko am na li nga xamante ne dafa ndax Cheikh nee naa la góor dina fa festival festival ñëw ci combat ñaari mbër yoo xamante ne ku ci nekk am loo wax askan wi dégg ko. Moo tax doo wane dara loo xamante ne ci xeex. Moo tax ña nga noonu. Fàqat na ko, takk na ko, da koy génn géew, da koy génn géew, Boy Lo da koy génn géew. Xoolal la ña nga ndeysaan. Maxi Crazy, Boy Lo, seen combat métti na. Ña nga noonu. Ndeysaan.
Maxi Crazy ngi door.
Ndeysaan. Boy Lo, Maxi Crazy, ña nga noonu. Jàppante nañ. Ñëw nañ ñu tolloo ko 7 minutes, toll ci 7 minutes, 8 minutes. Ña nga noonu. Boy Lo moo ñëwoon gannaaw, sol ngemb lu xonq. Maxi Crazy.
Léegi ma noppi. Ndeysaan.
Man ak loolu dafa président lii dina fi gëj. Cuuraay bi.
Maxi Crazy, Boy Lo, arbitre nee na jeex na. Wuy sa siis bi.
Arbitre jeex na moom.
Arbitre central wuy. Man sax gis naa ko. Nee na ko jeex na. Wala nag dañoo yor ay drapeau comme tournoi CEDEAO. Soo yoree sa drapeau bi, soo signalé rek, soo arbitre central gis ko. Waaye arbitre gis ko def am na lu mu doon signalé. Jeex na, gis nga.
10 minutes yi mot na.
Temps bi jeex na.
Temps bi moo ngi door a jeex.
Arbitre central sax daa war a concentré ci ay juge ndax mën nañu seen i bopp.
Arbitre bi sifflé waat na diggante Boy Lo ak Maxi Crazy.
Maxi Crazy war
Bëre nañu 10 minutes, premier 10 minutes yi Maxi Crazy a jël na trois avertissement.
Daw nañ jàppante, jàppante waat.
Jàppante nañu.
Maxi Crazy door.
Maxi Crazy door na.
Waraat na, doorante na. Ña nga ca. Boy Lo, Maxi Crazy. Doorante na.
Jël na coup.
Doorante na.
Baaru nàcc Boy Lo yooru na.
Yooru na, jàppaat.
Mais jàpp bi baaxul, yooru bi daa sori.
Maxi Crazy mi ngi yóotu ngeen.
Yooru bi daa téléphoné.
Daw na dajale ko. Daw na dajale ko. Ña nga noonu. Ndeysaan. Roofoo nañ. Dañoo roofoo ñoom ñaar. Ku ci nekk da sa loxo sa ngemb morom. Ku ci nekk, waaye Boy Lo moo xaw a avantage tuuti. Boy Lo moo xaw a avantage si jàpp ndax moo féete suuf. Waaye féete suuf soo amee ay ndox day baax ci yow. Da nga noonu. Da nga jàppante. Nga jàppante roofoo. Maxi Crazy nga dóor. Maxi nga dóor. Maxi Crazy nga dóor. Boy Lo fay na.
Maxi Crazy, Boy Lo.
Koy door a génn suuf. Ndeysaan. Tey su lamb ji jeexee fii, Boy Lo day dem ndax Maxi Crazy am na ñetti avertissement te xam naa ne su ñu àttee nii ku nekk dina am benn te Maxi Crazy day am quatre, te su eggee cinq dañ koy baare. Ma nga noonu. Roofoo nañ, ñoo roofoo. Ndeysaan. Ñoo jàppante ñoom ñaar. Maxi Crazy woon ñu kanam, Boy Lo woon ñu gannaaw. Arbitre àtte na. Yaakaar naa ne ku ci nekk dama ñam benn. Su ma juumul normalement di ngeen ñam. Boy Lo moo am baal na ñamuñu. Gis naa kuy ñamu de. Noonu commencé naa ñëpp sax. Entraînement.
Boy Lo, Maxi Crazy, dara amul.
Loo bu dosé soo ko tranquille yaa gagné combat.
Waaye ragal bi la amoon.
Jom ak fit. Boy Lo cokkaas na. Boy Lo cokkaas na. Maxi Crazy fay nga jëmaat ci saako yi. Yaa ngi fekk kenn léegi leen fa fekk. Ña nga noonu. Boy Lo, Maxi Crazy. Ña nga jëm. Boy Lo yor. Boy Lo jàkkaarloog léegi. Xam na ne waa ji ko suñu lool su xeexee distance waa ji day avantage. Moo tax su xeexee benn eh jël na ko. Boy Lo takk na ko. Boy Lo takk na ko. Maxi Crazy génn bi lay bañ. Génn bi lay bañ. Génn bi lay bañ. Génn bi lay bañ. Jàppante ne ña nga noonu. Ndeysaan. Maxi Crazy, Boy Lo.
Loolu ci mu defee.
Ndeysaan. Ña nga jëm.
Boy Lo, Maxi Crazy, combat bu metti, combat bu saf, combat bu tar.
Dajale baax na.
Dañoo tolloo doole nag ñaari xale yi.
Dajale su matee baax.
Dañoo tolloo doole ñaari xale yi.
Ña nga jëm.
Ak li xam ne mooy Bébé Birahim, nekk combat boo xam ne combat bu doy waar. Boy Lo teg na ko ci biir. Ma ñëw joxe waat li nga xam ne programme, ndax fi des sport bu dara du leen fi la. Ndeysaan, xaaral ma ñëw. Dina jàppante ñoom ñaar. Danga noonu. Dina jàppante. Danga noonu. Diggante Boy Lo Maxi bii moom di ngeen ñam xanaa. Xam naa ne soo leen ñëwee di ngeen ñëw. Ma xool at bi daa baax. Ñamalaat.
Doo leen avertissement waay.
Ña nga noonu. Arbitre bi ku baax la. Ñëwoon na leen jox. Dafa leen avertissement. Day moo jug noonu.
Boy Lo, combat bi yàgg na.
Door na ko. Door na ko. Jàppante. Bàyyante nañ. Doorante nañ. Door mu daan mën naa am.
Xeex bu metti.
Doorante nañ. Boy Lo daw na jàpp. Boy Lo bëggul face à face. Boy Lo bëggul face à face. Jàppante nañ. Ndeysaan. Ña nga noonu. Maxi Crési ak Boy Lo. Ña nga loolu. Waaye samedi le 20 avril, diggante Sarr Production, diggante Sall Bambey ak Bébé Birahim, samedi lay doon fii. Ndeysaan, le 21 dimanche, Madji Madji bu Waalo jokal bu Fatick, fii lay doon. Ndeysaan, loolu fii lay amee. Waaye ba tey le 27 avril, li nga xamante ni mooy Mbengue Mboro nekk écurie Bathie Seras ak Sokh numéro 2.
Door na ko tànk.
Loolu le 27 la. Ba tey programme. Ndeysaan, waaye tournoi d'Afrique diggante Alioune Seye numéro 2 ak Quench le 28 avril. Loolu Gaston Production la. Ak Kalaaf Kalaaf bi nga xamante ni Gamou Gueye numéro 2 bu Tëngéej ak Ndiaye Tine bu Bawol di rek ci Tapha Tine. Waaye ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff bu Yoff ak Thiatou Yaraax.
Ñoom ñaar ñu ngi naxante ci suuf.
Waaye diggante Ak ki nga xamante ni mooy Garga 2, loolu ci tournoi bi la ba tey.
Arbitre bi àttewaat na.
Loolu Gaston Production le 27 lay doon.
Avertissement.
Avertissement Boy Lo. Ah.
3-1.
Amul. Boy Lo moo am. Kon Boy Lo am na benn, Maxi Crési am 3. Maxi Crési moo ñëwoon kanam, Boy Lo woon ci ginnaaw. Nay leer. Waaw, ña nga noonu. Ña ngay lewtoo. Ña ngay lewtoo. Soo gisee placement de bras buy laal cuisse, noonu commencé na ñëw seet. Ndax soo ko sa jàpp ba mu yàgg mu wàcc. Xam nga ne tànk yi loxo yi commencé na sànq. Boy Lo dugg na ko. Boy Lo jël na ko. Boy Lo, Boy Lo def na ko. Sorti. Combat bi par
Quatrième avertissement.
Avertissement lay jeexe.
Combat bi par avertissement lay jeexee.
Des na 2 minutes.
Combat bi par avertissement lay jeexee.
Quatrième avertissement.
Am na quatre. Arbitre denc sa benn baaraam. Day mel ni cinq nga yor.
Mais Maxi Crési.
Non, non, daa juum. Daa war a téye benn baaraam.
Dafa am benn avant kii, avant combat. Waaw, quatre la.
Waaw, daa juum. Li ko defee du noonu. Daa war a téye benn baaraam. Boo weesaaree say loxo, taxaw say juróomi baaraam, day mel ne juróomi avertissement la. Mais ñu nekk ci tribune bi dañuy yaakaar ne juróomi avertissement la, mais quatre la am. Ndax soo eggee cinq, quatre lay jeex. Ña nga noonu. Lépp day leer. Sport TV. Boy Lo dóor. Daa jëlaat na ko, takk na ko, daan na ko. Wala lan? Egg nañ suuf. Egg nañ suuf. Jeex na. Da koy gañe.
Ñàkk na.
Da koy gañe.
Jeex na, jeex na.
Boy Lo day gañe.
Jeex na.
Da koy joxe Avertissement.
Jeex na.
Dañuy baare. Cheikh, jëlal ma ko.
Non, jeex na.
Cheikh, jëlal ma ko. Da koy jox victoire.
Oui, cinquième avertissement.
Jeex na.
Disqualifié.
Boy Lo mooy si baare nañ ko.
Jarul laaj fii, jarul laaj fii. Boy Lo la yëkkati loxo, yëkkati.
Ouais, Boy Lo victoire.
Boy Lo gagné na ko.